Alors notre invité, il s'agit bien de Aliou Souaré. Tey yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Chérif lañ ci àndal. Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur, soxna Naata, lañ koy tàmbalee ak xibaar bi benn la, muy borom ndam li mi ngi nii, moom Ousmane Sonko, premier ministre, nekkoon tête de liste bu Pastef. Razzia en mode pros wala pro, nu ngeen ko gisee rek, moom mi nga xamante ni gis nga Pastef ñi ko président Ousmane Sonko. Exception Sonko la ko daal di wax, ak tamit grandeur des vaincus, ma ndax ñu ci bëri bin ñàkkee jël nañ kon bataaxal daal di féliciter Ousmane Sonko ak Pastef. Macky Sall na gis nga ko moom it, yéenekaay bi ñëw na ci taxawaayam, nouvelle responsabilité Amadou Ba ak peuple bi nga xamante ni bu chiffres yi ak siège USA, taxawaay bi nga xamante ni kon askan wi taxaw nañ ko ak ndam li, voté ci jàmm, fal ñin bëgg a fal. Ñëw également ci éditorial bi nga xamante ni yéenekaay bi def nañ ko, bu weesoo fitna geeg yu ni mel, daf mel ni kon urne beeg Sénégal, campagne bi ni mu jaxase woon démb, waneeti nañ seen mënan muy askanu Sénégal.
Ñu jàll ci Enquête.
Une razzia du PASTEF, dafa mel ni kon PASTEF jël nañ lépp li nga xamante ni kon wala li ëpp ci siège yu Assemblée nationale. Mi ngi nii, moom parti au pouvoir, daanaka département Sénégal yëpp lañ daal di gagné. Amadou Ba, Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom, opposition bi daal ñoom ñëpp daal dinañu félicité Ousmane Sonko ak waa PASTEF. Mu ñëw ci dernière, gis nga ko rek, résistance yi nga xamante ni kon am na dans le nord, ndax foofa la xëy na waa Macky Sall am as tuut, muy ci Ablaye Wade ba ci Bassirou Diomaye Faye. Peuple bi moom am na fidélité ci choix yi nga xamante ni moom la ñuy def, rawatina kon buñ la joxee nguur, jox la pouvoir ngir nga mën a exercer. Am na ay jàngat yoo xamante ni yéen kaay bi tuddee kon ay enseignements yoo xam ne def na ko ci scrutin bi.
Ñu xool Le Quotidien.
Slogan baa ngi noonu, ngir noonu mooy Sénégal mooy Sonko, ndax li koy firndeel rek mooy moom leader Pastef bi daal dina ko am na plein pouvoir. Macky Sall mu ngi ca titre foncier dans le nord, comme ni mu ko defee ca Fouta. Pari perdu Barthélémy Dias ci Ndakaaru, ñu doon wax mbiram borom Dakar ak yu ni mel, dafa mel ni kon Abbas Fall mujj naa gagné. Amadou Ba confirmé wul résultat yi nga xamante ni amoon na ko ci élection présidentielle yi. Intercoalition bi dafa mel ni kon existé wul lool, kon mooy li ñu gën a jàngat ci résultat yi tukkee ci urne yi.
Ba tey ci Le Soleil.
Déferlante Pastef la yéen kaay bi daal wax, daanaka daal lépp la Pastef daal di jël. Tendance yu njëkk yaa ngi noonu, kon joxe na ko vainqueur ci dëkk yu bëri, muy Dakar, Pikine, Touba, Mbacké, Saint-Louis, Kaolack, Thiès, et cetera, ndax bëri na ku ko fi doon lim fi ngay fanaan. Matam rek moo xaw a résister ji nga xamante ni mooy vague patriote bi. Dafa mel nag coude à coude gars yi daal sosoo nañ jege lool diggante kon Kaffrine ak Podor. Xëy na fekk ci ngoon ak commission départementale yi, bu ñu defee compilation yi, dinañ xam kan moom mujj a gagné foofu ca département yi. Scrutin bi nag jafe-jafe amu ci, taux de participation bi mi ngi ci diggante 45 jàpp 50 %.
Ñu jàll ci Libération.
Ku kaw muy Pastef, dafa mel ni kon noonu la mujj def gars yi ci élection yi nga xamante ni moom moo am démb. Liste bi Ousmane Sonko dirigé am na majorité écrasante ca Assemblée nationale. Crainte yi gars yi doon am ak yu ni mel daal, dafa mel ni taux de participation bi dépassé na bu 2022, ndax dem na ba ci 49 %. Loolu yéen kaay bi daal di wax. Abbas Fall daal di mujj remporter la bataille de Ndakaaru, ndax juróom-benni député yi fi nekk kon ñoom waa Pastef jël nañ ko. Leen ñëwaat également ci li bees ci mbiram Jérôme Bandiaky.
Ba tey élection yi ci Tribune.
Dafa mel ni askan wi daal maire gin maire politiciens yeeg yu ni mel moom moo tax démb génn woon vote ji. Loolu yéen kaay bi daal di wax. Sonko jël na Assemblée nationale ba lépp lu ñoom kon ci résultat yi, yéen kaay bi wax na ko ak ñoom Bougane nag félicitation yi nga xamante jóge na ci ñenn ñi opposition bi.
Walf Quotidien.
Sonko jël na lépp, tubaab bi ne naan raflé tout, loolu la yéen kaay bi daal di wax, ak tamit victoire bu mag a mag bi nga xamante ne am nañ ko. Dina ñëw ci taux de participation bi. Barthélémy Dias félicitation, Amadou Ba également félicité, Anta Babacar Ngom la même chose. Takku wàllu gis nga ko rek, mascarade et annonce kon ay recours yoo xamante ni kon daal ñu ngi koy wax ci yenn ci ay département. Ñëw également ci Bougane Gueye Dany daal di wax confirmation li xewoon ci 24 mars ci atum 2024 bi ñu nekk.
Les Échos.
Razzia booba léegi rek, maanaam li nga xamante ni daal moom la Pastef ndax askan wi jox nañ kon lépp kii di Ousmane Sonko. Dakar, Ziguinchor, Kolda, Thiès, Saint-Louis, Pastef jël na fa lépp. Amadou Ba, Thierno Bocoum ba ci ñoom Barthélémy Dias ak Abdoulaye Sylla kon nangu nañ seen daal di défaite, félicité Ousmane Sonko. Matam am na ay département yoo xam daal ba léegi ñi ngi résister, moom lañ tuddee kon titre foncier bu Macky Sall. Pastef retrouve kon majorité boo xamante ni confortable ci Assemblée nationale, ba tax na doxal moom danañ ko def, ndax loi buñ fa bëgg a jàllale mu nekk.
Moom premier ministre ci L'As.
Sonko largement en tête, lim jiitoo gars yi kon dafa mel ni saxaar mënu koo daw buñ sukkandiku ci yenn kaay bi ak résultat provisoire yi. Département Gossas, Podor, Matam, Goudiry rek ñoom ñoo échappé ci li nga xamante ni moom mooy razzia lii di lu ni mel. Gossas bi nag, soxna naat, lu jar a taxaw la, ndax Ki ko gagné, c'est la surprise, ndax am maire la bokkutoon ci moom, ci àndu nawle la bokkoon, mooy liste ñoom Maguette Sène bi. Moom moo gagné département Gossas, muy benn siège ñu koy Adama Diallo. Quand même, c'est une surprise ci élection boobu.
Ñu xool ci.
Daal di ñëwaat, voilà, ci razzia ba léegi rek ak maître du jeu politique. Mën na mel ni kon Ousmane Sonko moo ko nekk, yëkkati na loxo yi ak li nga xamante ni moom moo tukkee ci yooyu résultat. Pastef crédité nañ ko, gis nga ko, lu mu gën gaa néew mën nañu am sax lu ëpp 124 sièges au minimum ci Assemblée nationale bi. Opposition bi, gis nga ko rek, capitule, gars yi nangu nañ ni kon daanu noon ak tendance yi nga xamante ni am na ak félicitation yeeg Abbas Fall gagné na kon Ndakaaru. Cheikh Omar Anne moom def mi ngi mel ni ma ngay réclamer sa victoire dans le département de Podor. Farba Ngom tient Matam, même si mi ngi woon ci liste nationale bi. Kon foofu waa Takku Wàllu ñoom ñoo gagné.
Source A.
Waaw, gars yi nee na fay la lamp yi tëddi te xam ni Sonko daal dinay gagné. Bu sukkandikoo kon ci yéen kaay bi, moom mi nga xamante ni moo jiite woon Pastef ak photo baa ngi ni mbooloo mi ko doon topp ci élection yi Ndakaaru. Kon Abbas mi ngi danser le jazz, muy jeu de mots boo xam ne yéen kaay wax na ko pour wane ni moom moo gagné. Barthélémy Dias, Amadou Ba, gis nga ko, ñoom Bougane ak gars yi daal, ñoom ñëpp ils ont perdu dans leur centre de vote. Enseignement yëpp mi ngi ci biir yéen kaay bi. Gars yi ku ci nekk daal daal nga sa gémmi, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy les perdants.
Sud Quotidien.
Sonko ak ñaari loxo yëkkati na ko, muy raada maare comme ni ñu koy waxee, daal di jël lépp loo xamante ni daal moom moo ëpp ci siège Assemblée nationale. Barthélémy Dias perdre na bataille bu Ndakaaru. Macky Sall garde son titre foncier fële kon ca Matam. Taux de participation bi dafa mel ni moom moo ëpp bu atum 2022. Amadou Ba, Barthélémy Dias félicité nañ kii di Ousmane Sonko. Sénat, muy Commission électorale nationale autonome, ñi ngi rafetlu rek comportement exemplaire boo xamante ni askanu Sénégal am nañ ko, ndax voté ji nañ ci jàmm, daal di rek li nga xamante ni fal seen ay député.
Ñu jeexale ak tàggat
Oui, on change avec le sport bien sûr. Match bi nga xamante ni mooy am suba diggante Sénégal ak Burundi, xëy na rek c'est pour le spectacle ak yu ni mel. Gars yi comme génn nañ ci élection, mën nañoo dem seetaani, jàppale ji équipe nationale bu Sénégal. Première place assurée, turnover mën naa nekk nag s'imposer. Bu ko defee coach bi jël ñeneen ñoo xam daaw leen mosal, ñu dugg ci terrain bi mën a mos. Gis nga ko, Boulaye retourné na fële ci Italie, ndax gars yi dañoo jàpp ni kon dafa forfait, moom mi di Boulaye Dia. Et puis tam les Lions stade Ablaye Wade ak 10 matchs, 7 victoires, 2 nuls, benn défaite rek la am, te ñii di waa Algérie ñoom ñoo leen gagné woon. Bii yu bëri na, 21 bi yoo xamante ni inscrit nañ ko fi, 5 lañ encaissé, 5 clean sheet, muy gardien yoo xamante ni kon mu encaissé wun ay but. Donc muy stade yoo xamante ne am nañ ko ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Dinañ ñëwaat également ci différend bi am diggante kon Alaaji Mbay nga xamante ni kon ci Teungueth FC, décision bi ñëw rek ci ay commission yoo xam daal am na ci wàllu règlement bi yu mel. Ak les joueurs de Jamono Fatick menacent d'aller en grève jëm kon ci sans salaire depuis le début de la saison. Loolu xëy na ay jafe-jafe yu ñu am ci seen football boobu.
Merci beaucoup Chérif. Ñu taxaw ci benn actualité bi rek, muy élection législative.